Ñi seetaan, salaamaaleykum. Dañu ñëw pour jàngat situation monde rural bi ak gerte gi fi mu toll. Wax ji bari na ci intrant yi ñuy war a séddale, détournement yi am ci jiw bi, demande d'explication ci justice, wax ci def ci ay audit ak yeneen ak yeneen. Am nañu saisir OFNAC ba ci sax nag ci njënd mi la gën a méttee. Xam ngeen ni Sonacos lu mu daan am daanaka bu dee 100 amul sax ren 10 yi. Loolu nekk beneen affaire bu doy waar boo xam ni am na lu ko sabab. Am na ay menaces yu fi am ci kenn bañ a am sañ-sañu jaay sa gerte ci marché noir bi. Waaye xëy na politique boobu ren amul doole, parce que baykat bi yenn ci naaj bi, jënd jiwam, defar suufam, bay gerteem, mënoo ko exiger ki mu koy jaay. À plus forte raison ñu xam ni Sonacos njëg gi muy jënd ren baaxul. Kilo gerte ren kenn mënu koo jaay 210 francs. Loolu moom ñàkk am ambition weesuwu ko ci baykat bi nga xam ni mooy jànkuwanteeg coono ak jafe-jafe. Mais fokk ñu wax baykat yi wala fokk ñu wax population bi réalité. Ñii dem ci àll bi, ñii dem ci tool yi, xam nañu ni ren même bu fekkoon dañoo jënd kilo gerte 500 francs, mënuñoo am quantité bi ñu doon am, parce que production ren bi moo baaxul. Production wu gerte moo baaxul. Loolu état bi xam na ko. Loolu technicien yu ministère de l'agriculture yi dem ci àll bi xam nañu ko. Mais pourquoi pas ñu communiquer nit ñi réalité bi am sur le terrain? Bu ñu annoncé ay chiffres, bëgg lu neex seeni kilifa tax ñu estimer plus de 2 millions de tonnes yu war a ñor ci Sénégal ci gerte. Seen kàddu yooyu dañ moo tax ñu am kersa. Nañ dellu soit ci réalité bi sur le marché, réalité bi sur le terrain. Li dëgg mooy ku daan ñoral une tonne ren passé woo benn bërigo, benn mbaamu gerte. Gerte gi côté Njàmbur sax moo tane ren Saalum, Njàmbur sax moo tane Saalum ci wàllu production. Nañu wax nit ñi kon ni leen production ren bi moo baaxul. Même bu Sonacos doon jënde 500, ñeneen di jënde 500 wala lu ko ëpp, mënuñoo am quantité bi ñu doon am, parce que quantité bu toll noonu dafa ñorul ren. Parce que démb ak démb yëpp ñu ngi ci kaw gi, dem ci naaf yi, dem ci gerte yi, xool production bu baykat yi. Xam nañu bu baax réalité bi mooy gerte amul. Gerte dafa ñorul comme ni mu doon ñore. Saalum dafa bariwul gerte, région bu Thiès bariwul gerte, Diourbel bariwul gerte, Louga moo ci tane ndax moo am ci taw yu mujj yi. Mais nañ communiquer nit ñi réalité que Sonacos mënut a fexe ba am quantité bu mu doon am. Boole ci itam ñiy jënd di jaay, bu ñu mënee jënd 250 wala ñu mën a jënd 300 te duñu ci perte, yaa xeeti mu laa ne kon état bi mun naa jënde lu ëpp 210 francs. Xam ngeen nag réalité du marché mooy bu fekkee demande bi dafa ëpp offre bi, demande bi bu ëppee offre bi, njëg gi moom faaw mu yokk. Loolu mooy lu waaw marché, loolu ñëpp xam nañu ko. Te ren demande bi dafa ëpp offre bi parce que production bi ci dafa bariwul ci gerte gi. Gerte amul, ngooñ amul. Kon nañ ko sóoraale. Fi mu nekk nii, ñiy jënd kës néew, ñi ëpp ci ñoom doon ay opérateur économique, dañuy jënd ngir xolli ko mën a am jiwu wu ñu jaay déwén bu fekkee soxla nañu jiwu. Parce que jiwu ren bu ñu sàgganee nawet bii ñu dëgmal, mën nañu am problème ci jiwu. Mën nañoo am problème mu jiwu parce que dañoo am déficit bu doy waar ci wàllu gerte gi. Production bi baaxul. Loolu techniciens yi xam nañu ko, nañ ko communiquer nit ñi, wax leen réalité. Sonacos am na ay techniciens, employeur Sonacos yi tiit naan chinois yi ak yeneen opérateur économique yi jënd gerte gi tax na ñoom seen unité yi mënuñoo jënd quantité bu doy te ñoom dañuy mujj nekk ay chômeurs. Non, ñoom xam nañu li réalité ci terrain mooy gerte gi doon ñor moo ñorul ren. Àll bi amul gerte, dëkk bi amul gerte. Li ñu am mu néew, kon dañu koy valoriser. Li ñu ciy transformé, ñu transformé ko ak njëg gu baax. Li ñu ciy jaay, ñu jaay ko ak njëg gu baax. Loolu mooy lu waaw marché bi. Kon réalité bi ci marché bi faaw ñu wax leen ko, mooy gerte gi mënut a jar li mu doon jar. 210 francs bi gouvernement bi wax, kenn du ko jaay kilo gerte te di ko tey, au moment où gerte gi bariwul, au moment où nit ñaa ngi jënd 250, jënd 300 francs. Béykat bi moom gerteem. Dem leen ci àll bi, dem leen ci tool yi, xool ñiy béy gerte. Li ñu doon produire, produire ñu ko. Waaye boo daan am une tonne, am benn bërigo, bërigo boobu nga am, di nga ko sakkanal, di nga ko économiser, di nga xam nan nga koy jaayee. Yenn saa yi sax nga garder ko, bañ koy jaay, transformer ko, wala nga jéem ci xalaat jiwu déwén. Nañ xool nu ñu mën a encadrer baykat yi fii ak année prochaine ba xiif sax du nekk ci àll bi. Loolu mooy réalité.
Parce que ñoraluñu dara, amul production. Nañ fexe ba xiif bañ a song suñu mbokki kaw gi te ba génne suñu xel ci gerte geeg ay 210 francs. Kenn du ko jaay kilo gerte parce que demande bi dafa ëpp offre bi, parce que production bi baaxul. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Benn xibaar la woon, c'est normal ñu comprendre li nga xam moom moo xew. Incha Allah beneen vidéo ci leneen lu ñuy jàngat ci actualité. Jaa ngeen jëf.